Yéene néeg la borooma cay fanaan. Maïmouna Ndour Faye, fii nga nekkoon jamono yi ni persécuté waa Pastef, di leen jàpp injustement, di leen sonal, di leen tëj, di leen exilé. Fii nga nekkoon foofu ci sa plateau bi di chargé waa Pastef rek. Ba bin dissoudre Pastef, bin tasee Pastef, ñi gënoon a kontaan doon wax ex Pastef ci nga bokkoon. Waaw, ex Pastef kontaan ci lool. Tey jii nag mën nanoo wax ex 7TV. Tey mën nanoo wax ex 7TV parce que yow le 6 janvier, le 6 janvier bii di ñëw, sa matériel yi ci lañ koy jaay. Def nga sa voie de recours yépp perte. Mais nag ngir Yàlla, bu ci laaxaale patriote yi, bu ci laaxaale état bii fi nekk, seen yoon nekku ci. Problème mu privé nga am ak benn famille, famille boobu yóbbu la ci yoon, nga def say vo ñu nga dem tribunal ñu daan la, nga def sa voie de recours yépp ñu daan la ba nga jeexal, amatoo benn recours boo def. Yaag ab privé, privé la, yoonu état nekku ci. Ba ngay jëkk di dem tribunal, Macky Sall la fi nekkoon. Kon bu ci rax benn patriote. Patriote nag bu leen neexee kontaan, ndax ba nu amee sunu naqar ñu ne jàpp di nu tëj, da nga cee kontaanoon. Yaa ngi ñi mel ni yow, ñoom DJ Boubs sa nga ne, ñoom Mamadou Ibra Kane ak ñoom Alassane Samba Diop, ñoom itam seen télé baa nga ne am problème, am nañ ay 7 mois, 6 mois fayuñu salaire. Daanaka ba fi Macky Sall jógee ba léegi fayuñu salaire. Te ñoom itam ñi gën a yenu combat bi di diaboliser patriote yi ci leen bokk. TFM a ngi nii, am nañ problème mu salaire, ñoom itam ñi gën a yenu combat bi ci leen bokk. Kon Yàlla léegi ci xaaratul suba, xaaratul ginnaaw suba, da ngay def léegi mu woon la ko léegi. Gars yi nag, ku soxla ab chaise wala ab micro wala ab table le 6, demal 7TV. Waaw, man moom xam naa teel a dem jéem a jënd ci chaise ya, jéem a jënd ci chaise ya quoi ak ca micro ya.